Yëglekaay li ñu xëyee ci alxames gile, Chérif, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur, mbiram politique ak waajtaayu élection présidentielle yi, mu mel ni ñi nga xamante ni jàll nañ benn étape bokk ci juróom-ñeent yi di parrainage bi, ci ñoom la ñëw. Gis nga ko, le dernier saut périlleux, mu mel ni des na ndax Conseil constitutionnel bi mën naa xóotal càmbar, bokk na ci casier judiciaire ak tamit investigation, maanaam pouvoir yi nga xamante ni conseil bi am na ko ngir gëstu mbir yu ni mel. Am na ci koo xam tam gis nga ñu ngi koy laaj benn amende bu mu fayagut di Karim Meïssa Wade, 138 milliards de francs CFA avis kon ci boobee amende, ak tamit équation quitus fiscale it dañ koy laaj, ak risque yi nga xamante ni fausse déclaration ci wàllu impôt yu ni mel mën na leen a jural lu leen gàllankoor ci élection yi. Ba ci sax gis nga ko, le piège des candidatures indépendantes. Yéenekaay bi kon ñëw na ci ak xar-xanamu ñenn ci ñi nga xamante ni kon ay candidat la yu jàll ci étape parrainage bi wala soobu ci yeneen. Thierno Cissé mooy candidat bi nga xamante ni moom dafa yóbbu 13 ci faux député, ñoom ñoo ko parrainé, ba tax na kon ñu daal di koy jàpp fële ci Division des investigations criminelles. Il fera face au juge aujourd'hui, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi ñëw na également ci li nga xamante ni rek mooy commando marin yi nga xamante ni dañoo réer daanaka ajuma ba léegi, ba tax na rek ñu mën nañoo dundee yaakaar ndax miracle mën na am, buñ sukkandikoo ba léegi ci journal. Et puis wàllu drogue ba léegi ak benn sénégalo belge boo xamante ni impliqué na ko ci trafic de cocaïne, dañ ko arrêté fële nga xamante ni mooy AIBD. Yéenekaay bi ñëw na également def benn enquête ci calvaire soxna yi nga xamante ni seeni borom kër daal dañuy màndi di jaay ak jaay ngi. Yenn saa yi nag ñu gis nga ko ñuy def loo xamante daal naka su du noonu ba menacé leen. Et puis tamit daal di ñëwaat ci showbiz beeg soxna yi nga xamante ni yenn saa yi tamit gis nga ko divorce beeg yu ni mel. Nee na daal ñenn góor ñi xëy na xemmeem ak yu ni mel moo tax sax ñuy dugg ci ñoom di daan takk bàyyi leen. Et puis ñëw ci tàggat yaram ba léegi rek, staff technique bi, Pape Thiaw gis nañ ko mu ñëw daal di renforcer staffu Aliou Cissé, moom mi nga xamante ni moom mooy entraîneur football katu local yi fii ci Sénégal.
Ñoo jàll ci Enquête.
L'opposition accusé na Conseil constitutionnel beeg administration bi jëm kon ci contrôle parrainage yi. Démb daanaka gis nga ko rek muy Aminata Touré ak ñi mu àndal ñaawlu nañ rek li nga xamante ni mooy loolu. Ñoom ay recalé lan, problématique beeg ay fichier yoo xamante ni wala ay parrain yoo xamante ni gisuñ leen ci biir fichier bi. Loolu kon métti na leen ba ñu daal di koy ñaawlu. Et puis tam Macky Sall ñu gis nga ko ñëw na ci conseil des ministres, fin de mandat mag taxawaay bi nga xamante ni kon war nañ ko cee taxaw ngir ñu doxal ay instruction.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Ki mu jox instruction yi nekk premier ministre en même temps candidat, dafa mel gis nga ko rek mbiram spin docteur ñëw na rek, spin docteur pardon, daal ñëw rek ci li nga xamante ni kon mooy ñi koy xelal ak yu ni mel ak ci wàllu image ak yu ni mel. Daal dafa mel ni moom it am na benn cabinet boo xamante ni ma nga ca France, moom mi di Amadou Ba woo na leen ngir ñu daal di koy jàppale. Cabinet boobu nag gis nga ko demoon nañ fële ca République démocratique de Congo, conseil fa candidat bi di Moïse Katumbi, moom mi nga xam dafa mujj ñàkk élection yi fële ca Madagascar. Tamit président bi nga xamante ni kon mooy Andry Rajoelina, moom it daal dafa leen mujj sax dàq. Kon yéen kaay bi def na taxaw seetlu ci ñoom. Et puis tamit les trois espions de Cissé ñëw rek ci li nga xamante ni mooy superviser les adversaires de l'équipe nationale bu Sénégal. Yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu. Journalisme en temps de conflit, gis nga ko rek, l'arme de l'information, ndax union presse francophone ñu ngi fii ci Sénégal tey sax li ñuy tëj boobee ndaje.
Tribune.
Sonko, Bougane, Mimi, Abdourahmane Diouf, Mamadou Diop Decroix, ces recalés qui vont élire le cinquième président. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, ñoom nag gis nga ko ñëw na ci seen taxawaay ak li nga xamante ni kon moom la neemeek génn leen ci wànte daf mel ni mën nañ cee soobu ci beneen wàllu. Yéenekaay bi ñëw na également ci Macky Sall mi nga xamante ni gis nga ko rek mi ngi critiquer presse bi. Bu Birahim Seck mi nga xamante ni moo jiite Forum Civil mi ngi tàkkale président, moom it nee na ko na wax ak Cour des comptes bi nga xamante ni war nañoo génne seen rapport.
Walf Quotidien.
Ñëw ci candidat yi génne ci Benno Bokk Yaakaar, système en autodestruction la ko daal di tuddee. Gis nga ko, Amadou Ba mooy candidat officiel, wante ñii tamit fàqeekoo nan ca boobee coalition, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñoom it daal di génn ci bépp coalition nekk seen candidat. Ban gàllankoor la mën a jural kon majorité bi? Kii nekkoon na ci, mi ngi ci opposition, mu Thierno Alassane Sall, moom bëgg na wàllu reconstruction nationale, moom daal lay préconiser.
Les Échos la ñuy dem.
Daal di ñëwaat ca la xew fële nga xamante ne mooy ca Kër Mbay Fall, gone gi am 5 at ñu fekk mu génn àdduna ci benn oto. Gis nga ko rek, borom domicile propriétaire véhicule bi gis nga ko dañ ko attaqué. Ki ni ngeen ko gisee, genre vendetta sax boo xamante ni gis nga ko rek gendarmerie intervenir na ci. Puis thèse mort naturelle bi gars yi daal nañ koy rejeté. Ca jamono jooju Yamoussoukro dalal nañ gaynde équipe nationale bu Sénégal. Yankhoba Diattara décline l'invitation de Lat Diop, ndax démb newoon nañ ministre des sports invité na ses prédécesseurs ngir ñu daal di rek teewee li nga xamante ni mooy compétition bi. Assemblée nationale am nañ secrétaire général bu bees, mi ngi tudd Amadou Timbo. Gis nga ko, la tête pleine et bien faite, bombardé ko nouveau secrétaire général bu Assemblée nationale. Gars yi tamit ñi ngi sàkku rek ki nga xamante ni kon moom mooy.
Y'en a marre daal di génn kaso, moom mi nga xamante ni gis nga ko, Alioune Sané bi ñu ko tëjee yàgg na.
Bés bi Le Jour lu mu
Def benn dossier ci le Sénégal face aux menaces de sécurité maritime ak li xew bërki démb ak marins yi nga xamante ni kon disparaître na ne la mer des batailles, comme ni ñu koy waxee rek, ak tamit patrouille yéen ci amal ak camp de l'ennemi ak marine face à la drogue, immigration clandestine ak yeneen menaces, montée en puissance également ci flotte yi nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ni mooy corps armée boobu. Sécurité portuaire aussi l'autre enjeu, gis nga ko rek, yéen kaay bi kon def na ci taxaw seetlu. Coronavirus mi ngi commencé dugg ndànk ndànk, doublon yi externe yeeg rejet yi, lan la ci réseaux sociaux yi daal di joué. Yéen kaay bi def na aussi également Sénégal Algérie 90 la woon, Mamadou Koumé kon joué na match ba nga xamante ni moo amoon ci Annaba.
L'As Quotidien.
Daal di ñëwaat rek ak le président du Conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara mi nga xamante ne c'est à la une ak ñi di recalé Mary Teuw Niane ak Mimi Touré, la plainte contre le Conseil constitutionnel. Buñ sukkandiku ci yenn kaay bi, l'heure des rescapés également après li nga xamante ni mooy étape parrainage bi, kenn ci ñoom muy Thierno Alassane Sall mi ngi ci xëtu yenn kaay bi.
Vox Populi la ñuy xool.
Vox Populi daal di ñëwaat rek ci Lions yi nga xamante ni préparation jël nañ température Yamoussoukro démb, seen premier galop d'entraînement amal nañ ko kon ca diwaan bi nga xamante ni rek fa la nar a amee, rawatina gis nga ko annexe stade Charles Konan Banny, lundi incha Allah le 15 fa la Sénégal di jongante ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Gambie. Ca jamono jooju 41 candidats yi nga xamante ni rejeté nañ leen, daal di leen recalé. Démb am na loo xamante wax nañ ko, Babacar Gaye tamit gis nga ko, il fait le procès ci prétence yi ñu bëgg a jiite réew mi, te daf mel daal yëre ban sol yëre président dafa xaw ëpp ci ñoom.
Ñu xool Source A.
Daal ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy Air Sénégal, ah ku ne xam na ni bëgg nañoo tàmbali ay vol domestique lundi sax incha Allah. Premier vol dina jóge fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor ci Yoff dem fële ca Ndar ak tamit fële nga xamante ni kon moom mooy ca Kédougou. Ba tax na rek bataille judiciaire en vue ak tamit protocole boo xamante si ñëwoon nañ ko laas ñi nga xamante ni kon ci mbirum assistance au sol la ñu yëngatu. Et puis enseignant chercheur bi tamit alerte rouge def na ko ci yenn candidature yoo xamante ni kon mën nañu ami jafe-jafe dem sax romb nan lii di étape parrainage bi.
Le Témoin.
Daal di ñëwaat ba léegi ci élection présidentielle yi, Aminata Touré, Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany vers une alliance de feu des exclus entre guillemets, ndax ñoom duñ bokk ci élection yi. Conseil constitutionnel dafa rek recalé seen étape parrainage boobu, def na ci taxaw seetlu. Certains recalés aussi 41 lan ci élection présidentielle yi, ñoom ñi ngi dénoncé li nga xamante ni kon mooy rek jëm ci élection beek nin amalee lii di parrainage bi.
Ñu xool Sud Quotidien.
Daal di ñëwaat ci organisation élection présidentielle yeeg mbiram transparence ak crédibilité bi, défi d'un scrutin, bu sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xamante ni kon def na ci taxaw seetlu.
Tàggat yaram ak
Premier galop d'entraînement des Lions, gis nga ñi ngi ni kon fële ca Yamoussoukro fa lan daal di nekk, ak tamit mission des Lions a gis nga ko rek débuté, buñ sukkandikoo ba léegi ci yéenekaay bi. El Hadj Diouf tamit mi ngi jàngat lu ni mel ca jamono jooju tamit attaquant Côte d'Ivoire boobu, Sénégal fait partie des trois favoris. Et puis Jaraaf ñëw rek ba léegi ci Ligue 1 bi, gars yi daf mel daal arrêté gun laata kon compétition bi di commencer.
Stade.
Pourquoi le Sénégal doit compter sur Aliou Cissé jëm rek ci quatrième CAN de suite avec les Lions? Mel ni kon il a battu tous les records, moom mi nga xamante ni ñu koy dàkkantele El Tactico, un entraîneur d'expérience sur les pas kon ci li nga xamante ni rek mooy entraîneur bu Égypte ba. Et puis 18 matchs de CAN, 12 succès, 3 nuls, 3 défaites, loolu la Aliou Cissé am. Mel ni kon statistiques yi joue en sa faveur, ñu sukkandikoo ci yenn gars yi.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Sunu lamb ñëw na ci Lamine Samba, ma ngay jàngat de je propose un tournoi de deux poules de cinq VIP. Lamine Samba sur le titre de roi des arènes, ndax dafa jàpp ni gis nga ko coow li bëri na ci mbiram roi des arènes. CNG moom boo waxee ñu ne depuis Manga 2 ba léegi daal ñoom joxewun li nga xamante ni mooy roi des arènes. Presse bi ñooy tànn seen roi des arènes. Ñun Ama Baldé mooy seen roi des arènes, ñun waa Pikine.
Yéen ñan?
Waa Pikine.
Muñ leen. Merci beaucoup Chérif, jërëjëf, ba si kanam ñu yaraat yëglekaay indi Le Témoin.
Tànn leen Bombardier.
Le Témoin romb nga ko léegi. Ñun tànn nañ Bombardier de toute façon, guddi guddi Mbour. Merci beaucoup Chérif, ba si kanam. Alors Mortala, dañuy taxaw ci ba tey rek présidentielle 2024 bi ak parrainage yi nga xamante.